Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, mbokk yi diaspora bi, mbokk yi réew mi, mbokki jullit yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen wax rek ni Business TV ñëwaat na pour indi li nga xam ne ni mooy li nga xam ne mooy jëmale sunu réew kanam. Ginnaaw loolu dañ koy jëmale ci li nga xam ne mooy réew yi développé yi, di ci wane ngir rek ak yokkute goo xam ne nii dinañ ko mën a jàngee ci ñoom, ndax loolu moom wàññiwul dara. Réew mi la raw, réew mi la raw ngay jëlewaat ci moom di indi sa réew. Yaakaar naa ne réew yu mag yëpp dañ koy def. Ndax boo xoolee Maroc, yaakaar naa ne bari na boo duggee ci seen dëkk, bari na ci ay bâtiment yoo xam nuróole na ko Espagne. Ndax moom day dem ci réew yu mag yi ko xaw a raw tuuti, mu jël ci ñoom indi ci réewam. Waaw, marocain yi noonu la ñuy def ñoom. Lii nag tax ma sañ ko wax mooy dama amoon sama benn xaritu marocain boo xam ne dafa doon def genre activiste comme man nii. Dañoo dende woon ay kër nag. Moo ma doon xamul loolu, mu ni ma Maroc bari na yoo xam ne daanaka ci Espagne la ko copier. Waaw, boo demee biir, ku nekkoon Espagne ñëw biir Maroc, da nga xam ne bari na ay bâtiment yoo xam ne wala yu bari daal yoo xam ne ni Maroc ak Espagne ñoo ko nuróole. Waaw, ñenn ñi nag nee nañ ci histoire xëy na seen maam yi dañoo xaw a xam. Waaw, ndax Marocains yi bari woon nañ Espagne trop. Ba léegi nii sax seen dëkk yi dañoo duggante. Waaw, lu ci mel ni xam nga Ceuta, lu ci mel ni Nador, lu ci mel ni xam nga dëkk yooyu noonu nga xam daanaka dafa dugganteeg Espagne. Nga xam ne dégg naa sax ay Melilla yi yëpp ci Maroc la bokkoon. Waaye daal lu ci mën a am daal mooy daal maanaam Maroc moom liggéey nañ liggéey boo xam ne yaakaar naa ne seen autoroute yi, seen tali yi bopp, yaakaar naa ne voies yi, yaakaar naa lu mat quatre voies oto yi mën nañ caa jaar. Mu nekk nag liggéey yooyu di liggéey yu gaaw, liggéey yoo xam vraiment liggéey yu gaaw la, liggéey yu baax am nekk qualité. Nga xam ni kon tey dañ leen indi réew moomu di Maroc, seen liggéey ak fi ñu toll. Waaye dañ koy dagg rek wane partie bi nga xam ne ni tey ñu ngi jëm ci côté dem beeg dikk bi ci seen wàllu environnement, garab yi ñi nga xam dañ koy jëmbat ci wetu tëli bi ak trottoir yi ni ñu koy liggéeyee, nga xam trottoir yi ni ñu koy liggéeyee ak niñ koy toppatoo, nga xam ne kon Maroc moom mi ngi ci yoonu yokkute. Yokk yaakaar naa ne sax Afrique moom Maroc fi mu toll nii ko fi rawati man gisuma ko. Waaw, xam naa ne moom Europe lay diir mbagg daal. Waaye daal di copier ci réew yu mag yi daal baax na lool, baax na, ndax loolu wàññiwul dara. Réew mi nga rawoon sax mën naa ñëw raw la, loolu du dara. Loolu moom ak àdduna ñoo ànd. Yow yéen kay yéenay liggéey ci seen xarañte, yéenay liggéey ci nungoo dem ci réew yu mag yi, copier ñëw, bu ko defee seen réew mën a bokk ci réew yu mag yi, su ko defee seen réew mën a bokk ci classe mondiale. Waaw, tey nag kon loolu lañ leen indi doon, demal leen Maroc, indi leen tuuti rek ci seen wàllu dem beeg dikk bi, seen autoroute yi nga xam ne daanaka mën naa cinq voies la, te tali yëpp macha Allah yëpp mucc ayib, trottoir yi ak garab yi nga xam ne dañ koy ji ci wetu, ndax loolu day rafetalu dëkk, day taaralu dëkk. Waaw, maanaam ay trottoir, ay garab, ay décoration dafay rafetal ab dëkk quoi. Waaw, kon nag xam naa loolu leen indi leen tey, incha Allah ba beneen yoon soobee Yàlla. Ñu ngi siyaar ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Lii nag bu ñu koy def dañu bëgg rek Sénégal bokk ci réew yi nga xam ne rek ci classe mondiale bi lay bokk. Waaw, kon nag xam naa ne ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare gaay yëpp nag, bàyyiwun kenn, di leen jaajëfal bu baax. Business TV tey loolu la leen indi loon.